Xam ngeen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, balaa lu njëkk benn indi yoonu saa dafa ŋàññi tariixa. Tariixa bokkul ci diine. Tariixa lu ñu war a xeex la. Xeex bu ñu war a xeex tariixa nag, Yàlla moo ñu digal ak yonente bi ñu xeex ko. Xeex bu ñu war a xeex tariixa du ay dóorante, du ci ay jaasi, du ci ay dara. Mooy leeral seeni mbir ba mu leer naññi. Noonu la ñuy xeexee tariixa. Yàlla moo njëkk a ŋàññi tariixa ci Alquran, yonente sallallahu alayhi wa sallam ŋàññi tariixa ci sunna. Yàlla moo ne: wa anna haadha siraati mustaqiman fattabicuuhu wala tattabicu subula fa tafarraqa bikum an sabili. Yàlla moo ne, Yàlla moo wax ci Alquran ne Alquran ak sunna bi mooy yoon bu jub bi. Mu ne wala tattabicu subula, leen topp tariixa yi. Sabil mooy yoon, tariixa mooy yoon. Ko Yàlla xam na ni, xamoon na ni jëmmi jamono ay nit dinañu créer tariixa. Mu ne Yàlla teel a avertir, mu ne wala tattabiu subula, bu leen topp tariixa yi. Boo leen toppee tariixa yi rek, fa tafarraqa bikum, ñu réeral leen, tàqal leen ci yoon bu jub bi, mooy Alquran ak sunna. Gis nga, comme Alquran moo njëkk a ŋàññi tariixa, Alquran moo la njëkk a xamal ne tariixa baaxul. Ñaari bi nga dem ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen ba tey ci Alquran, Alquran dafa ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an, na ngeen jàpp ci buumu Yàlla bi yéen ñëpp. Ku envoyé jooy mutu leen ko. Wala tafarraqu, te bu leen tàqali ko. Buumu Yàlla mooy lan? Mooy Alquran ak sunna. Ibnu Abbas, cousin yonente bi, bi nga xam ni dafa de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente saa sallam moo ne Yàlla na ko déggaloo Alquran, firinu Alquran moom moo ko firi. Mu ne wa'tasimu bi hablillah, mu ne buumu Yàlla mooy Alquran ak sunna. Wala tafarraqu, bu leen tàqali ko nag mooy tarixa yi. Boobu Alquran la. Comme Alquran moo njëkk a ŋàññi tarixa, wala tattabi'u subula, bu leen topp tarixa yi, bu leen topp tarixa yi. Alquran moo njëkk a ŋàññi tarixa, bu leen topp de, moytu leen, sori leen. Fa tafarraqa bikum an sabili, boo leen ko defee rek mu topp leen, mu ngeen tàqali ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne innahu man yaish minkum, ku dund ci yéen lu yàgg. Yonente sallallahu alayhi wa sallam mu ñi bàyyiloo xel, mu ñi danger bu nekk tarixa yi. Ku dund ci yéen lu yàgg, fa sayara ixtilaafan kathira, dina gis ay wuute yu bari, ay tarixa yu bari. Yonente sallallahu alayhi wa sallam nañu waaw, boobaa noonu nan ngeen di def? Mu ne fa sayara ixtilaafan, dina gis ay tarixa yu bare bare bari, tarixa murit, qadiriya, laayen, chaziliya, tijaan, taaleen, yeneen ak yeneen ak yeneen. Mu ne su boobaa noo leen di def? Mu ne fa aleykum bi sunnati, na ngeen mooy ci sama sunna, na ngeen accepté, na ngeen jàpp sama sunna. Tarixa yooyu bàyyi leen, bu leen topp tarixa yooyu, bàyyi leen yëpp. Fa aleykum bi sunnati. Comme tarixa dafa baaxul, tarixa bokkul ci diina lislaam, tarixa day sànk nit. Yàlla moo ne la tarixa day sànk nit. Mu ne wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum, boo leen toppee tarixa rek ñu sànk leen. Li waxu Yàlla la. Loolu moo tax ñu am sañ-sañu leeral tarixa yi bokkul ci diine. Nu ñu koy leeralee nag mooy ci ay preuve, ay adilla yu leer yu bàyyi ko ci Alquran ak sunna. Waaw, ñoom nag waa tarixa, ñoom seen leeral lépp menace la, sos, jaay doole. Ñun nag suñu leeral su leer. Nday Aïcha, wax naa leen ba sonn, sëy ak sufiyanke, jigéenu sul dafa xaraam mu sëy ak sufiyanke. Wax naa ko ba sonn, loolu dama ko wax ba sonn, benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Jigéenu sunnit daganul mu sëy ak sufiyanke, sufiyanke bu gëm ab sufiyankeem daganul, loolu dafa xaraam. Mooy fatwa Ibnu Usaymin, Albani, yeneen borom xam yépp mooy seen fatwa, ak Cheikh Al Fawzan. At-tayyibina lit tayyibaat la Yàlla wax. Waaw. Xadis Ibnu Mas'ud, Ibnu Mas'ud moo leeral aaya bi. Ibnu Mas'ud moo wax xadis bu leer. Xam nga ñu bari ci yéen des fois dañuy ñëw naan ma pourtant rek moom nee na ku baax la de, moom ndeysaan moom ku baax la, amul problème. Problème daal mooy moom dafa jébbalu ci sëriñ. Loolu mooy problème bi. Bu amee jëkkër bu jébbalu ci sëriñ nga amul problème, mais problème mooy dafa jébbalu ci sëriñ, mais loolu mooy problème bi.
Loolu kay mooy problème bi, jébbalu ci sëriñ. Loolu di bokkaale bi génne nit diina lislaam. Naka nga mënee seeg bokkaale kat? Wala tankixul mushrikina xatta yuminu la Yàlla wax. Bu leen seeg bokkaale kat lu dañoo gëm Yàlla, lu dañoo wéetal Yàlla. Naka ngay fekkee koo xam ne dafa am sëriñ, jébbalu ci moom, nga naan non, pourtant day julli, pourtant day woor, pourtant moom dafa may bàyyi ak sama ibaadu. Ah, Yàlla mu ne bul seeg bokkaale kat. Jébbal di ko am sëriñ, jébbal ko boppam, loolu bokkaale bu gën a rëy la. Loolu bokkaale bu rëy la, da lay génnee diine lislaam. Léegi yow naka nga mënee ne da ngay sëy ak kooku te Yàlla tere la ko ci Alquran ne bul seeg bokkaale kat lu def gëm Yàlla? Nga seeg koo xam ne saa yu waatee ci sëriñam lay waat. Ah, saa yu waatee ci sëriñam lay waat, nga bëgg a sëy ak moom, yaa ngi sëy ak bokkaale kat. Di sëy ak koo xamante ni saa yu événement jotee dina dem di wër ay bàmmeel, dem ci bàmmeel di ñaan sëriñ bi di ko raay, nga naan non, parce que moom mu may bàyyi ak sama muuru, mu may defal lépp lu ma soxla. Ah, bokkaalekat la. Yàlla mu ne wala tankixul mushrikina xatta yuminu, bu leen seeg bokkaalekat yi. Waaw, loolu xeetu nax sa bopp la, te nit du nax boppam. Nee na comme ñu lamb dinañu bëri. Déedéet, déedéet. Pourquoi? Pourquoi? Ah, yéen bëggoo leen nekk ay ñaareel yi, bëggoo leen nekk ay ñetteel, da ngeen a fiir ba dof. Ah, mooy waral léeg-léeg ngeen di dem di seeg suufiyange yi, baaxul de. Waaw, ñu bari ci yéen dañuy ñëw di kaas, di ma woo. Man ñu bari dañ may woo ci affaire boobu di kaas, di ma laaj sa xalaat. Ma ne ko loo bëgg ma wax la? Tasal sa sëy. Loo bëgg ma wax la? Yow daa dem sëy kaw de bokkaale kat la, dem nga ba ci biir, léegi loo bëgg ma wax la? Nga ñëw di kalaame, loo bëgg ma wax la? Ma ne la tasal sëy, loolu nga bëgg. Loo ci duggee? Loo ciy duggee? Ah, loolu mooy problème bi. Du dagat ngeen si bu leen seeg sufiyanke yi. Waaw, boo see da ngay seeg koo xam ne yéen a bokk benn pas-pas, ngeen mooy dimbalee pas-pas ak loo leen jote jote, di nga xam ne sa pas-pas moom du ko yàq. Mais lan moo gën a bon? Yow nga gëm sunna bu leer, tawxiid bu leer, nga gëm ko, yow bokk ak néeg kenn koo xam ne saa yu waatee di barki sëriñ bi. Loolu moo ko gën a garaaw, lan moo gën a garaaw loolu? Bokk koo xam ne yow xam nga ni kii saa yu kii, saa yu yeew rek barki sëriñ bi, saa yu fuddoo rek barki sëriñ bi, chaque jour mu dem ci sëriñ bi, yow jox ko xaalis di yeesal njëbbalam. Loolu moo ko gën a garaaw. Loolu au moins nga seeg sax sunnit bi nga xam ne moom lu mu amoon sikk, xam nga ni kii sunnit la, yenn yi du ko def. Mais des fois nax sa bopp la, nga naan sunnit laa waaye mën naa seeg sufiyanke parce que voilà, nee na moom dina ma bàyyi sama muuru, dina ma bàyyi ma julli, pourtant moom dafa baax de, pourtant amul problème de, pourtant billahi moom kay bokkaale rek ko yàq. Waaw, looloo garaaw nag. Loolu nga tudd nag mooy danger bi. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk, soo bokkaale ma màbb say jëf, soo bokkaale ma màbb say jëf, say jëf. Looloo garaaw. Looloo Yàlla tere. Yàlla fa wala tankixul mushrikin, bu leen seeg bokkaale kat. Bu leen jàpp ne képp kuy julli rek du bokk. Déedéet, nit day wax julli la fekk bokkaale kat la. Nit day wax julli la fekk bokkaale kat la. Julli rek taxul nga nekk jullit. Boo doon julli di woor, jox daf fekk yaa ngi jël sa bopp jébal ko sëriñ, doo jullit, génn nga diina lislaam. Waaw, sa julleeg sa yooyu amul benn njëriñ. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk, soo bokkaale ma màbb say jëf. Da ngaa bokkaale di Yàlla màbb na say jëf. Comme ban njëriñ la la amal? Amul benn njëriñ. Boo leen jàppee ni julli kese, woor kese, loolu moom déedéet. Jullil, wooral, fanaanal jaamu Yàlla, fanaanal def yu baax, del saraxe, del aji Màkka, del umra, del def lépp, waaye yaa ngi bokkaale Yàlla, amul benn njëriñ. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk, soo bokkaale màbb say jëf. Walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yaamaluun, bu ñu bokkaale woon ma màbb seeni jëf. Lii la Yàlla wax. Yonente yi la tudd, mu ne bu ñu bokkaale màbb seeni jëf. Képp ku jël sa jëmm jébbal ko ab sëriñ ne sëriñ diw laa jébbalu, di ko confirmer, yow doo jullit, yow génn nga diine lislaam. Jébbalu bokkaale la buy génnee nit ki diine lislaam. Waaw, faa ngeen bàyyi ko xel. Waaw, sëriñ bokkul ci diine, gëm sëriñ bokkul ci diine. Jullit yi la war a gëm juróom benn: gëm Yàlla, gëm téere yi, Gëm yonente yi, gëm bis penc, gëm ndogal ba ca neex ak ba ca naqari, gëm malaaka yi. Lii la jullit war a gëm. Gëm sëriñ bokkul ci diine lislaam. Waaw, naam, dagan na ku góor takk chrétien, ku góor dagan na mu takk chrétien, mais jigéenu jullit daganul mu sëy ak chrétien. Jigéenu jullit daganul mu sëy ak chrétien, daganul mu sëy ak julli koo xam ne bokkaale ka la, donte nee na julli la moom, nee na murid la wala tijaan, waaye day bokkaale, lu dagan. Waaw, mais góoru jullit mun na takk chrétien, waaye contraire bi déedéet, jigéenu jullit waru sëy ak chrétien. Comme loolu moo tax ñuy leeral tarixa. Tarixa yoonu sànkute la, waaw, moo tax ñu koy leeral. Tarixa boo gis am na lu ñu créé ginnaaw yonente bi. Tarixa tijaan lu ko sos? Lu ko sos? Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane ba toog ba yonente bi faatu ba am 10 siècle, mu ne yonente bi moo jóge ci bàmmeelam ñëw ci man, jox ma wirdu boo xam ni nee na boo ko defee moo gën nga wàcce alquran 6000 fois. Yonente bi ne ma yow de la dalee maam Aadama ba tey waliyu buy taxaw yaa ko gën. Léegi naka la ñuy jëlee diine? Xoolal loolu, yonente bi ne alaa hal ballaghtu, xanaa du jottali naa, xanaa du diine ji mat na? Saxaaba yi ne ko aha, jottali nga. Mu joxoñ baaraam bi ci kaw ne Yàlla allahumma shahid, seedal, seedal ni jottali naa, diine ji mat na. Al yawma akmaltu, diine ji mat na. Diine lu war a nekk diine mën na sëkk. Non, am ku ñuy wax Cheikh Tidiane moom 10 siècles après yonente bi, moom mu ñëw ne non, yonente bi am na benn wirdu boo xamante ne wirdu bi benn nga koy jàng moo gën nga jàng alxuraan 6000 fois. Loolu ngeen bëgg wax lu baax la. Tarixa laayeen lan la? Yéen Sénégalais yéen a koy baaxal, ñu boole ko ci tarixa, dañ ko reconnaître comme tarixa l'islam, tarixa laayeen. Lu ko wund? Isaa Laay yonente la. Kañ la woote woo yonente nekk diine? Pourtant da ngeen ko reconnaître. Boo leen tudd tarixa yi ngeen ne tarixa laayeen la, moo ko wund? Dañoo gëm ni Isaa Laay yonente la, dañ ko gëm, loolu dañ ko gëm. Boroom xam-xamu lislaam yi kenn wuutewu ko gëm ni am na beneen yonente ginnaaw yonente bi yëfar la, kenn wuutewu ko. Pourtant da ngeen ko accepté. Léegi loolu naka lay nekkee diine? Naka loolu nekkee diine lislaam? Acca, pour gagner du temps, dinaa la yéegal yéen mbir yi, ñu déglu kii, ñu déglu kii, Bawol la nekk nag.
Moo tax gis nga xasida googu, xasida gu màgg la, xasida astaxfirullah bi. Sëñ Tuubaa daan na wax ne maanaam Iblis sax su ko jàngoon suñu borom jéggal ko. Xasida gi loolu lu yomb dégg li.
Samba yi, Samba yi laa soxla, Samba genre yi laa soxla nag. Dégg nga Samba, genre yi laa soxla, genre vidéo yi. Déglu leen ko de, nee na xasida boo xam ne bu ko Iblis jàngoon sax moom day Yàlla da koy jégal. Déglu leen, déglu leen.
Suñu borom ku bari yërmande la fi ne. Su taxawoon jàkkaarloog suñu borom ne ko astaxfirullah alazima wa atub ilayhi min zawahirin wa min quyub, sa'altuhu bi xaqi wajhi llahi magfiratan min jumlati manahi, tubtu lahu min jumlati sagairi maa alkabairi wa min damairi. Suñu borom dana ko jéggal ci mbaaxam, waaye Yàlla nëmmut loola, moo tax loolu amut. Sëñ Tuubaa day wax mbaax màggu xasida gi ci ak jéggal, moo tax li ci nekk ci ay yiw ci xasida yi mëne su ko misaal. Moo tax lu mat di bàyyi xel la. Gis nga xasida maanaam yoonu jaamu Yàlla boobu ci nekk. Sëñ Mbay Siise naa koy nettali lu bëree bëri. Sëñ Mbay Siise bi mu faatoo yëggul lool, ñi ko fekk bari na.
Sëñ Mbay Siise, gis nga, nee na sëñ Mbay Siise, gis nga yow seen lépp lii la dettali rek. Xasida boo xam ne Iblis bu ko jàngoon sax Yàlla da koy jégal. Ana dalil bi? Sëñ Mbay Siise, sëñ Mbay Siise, gis nga de tarixa ab xasida boo xam ne boo ko jàngoon sax nee na Iblis da lay jégal. Ana dalil bi? Nee na sëñ Mbay Siise. Kabiru ala Sénégal arbaan. Ana dalilu loolu? Sëñ Mbay Siise. Gis ngeen tarixa de, du alquran du sunna. Yàlla la wax ci Iblis: uxruj minha madmuman madxuura. Mu ne ko yow am nga sama rëbb ba keroog yowmal qiyaama, ilaa yawmi yubaathuun. Moom mu ne xasiida boobu maanaam bu ko Iblis jàngoon sax Yàlla da koy jégal. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Gis nga fu ñu toll, lii mooy tarix, lii la ñuy dénoncé ñun, lii la ñuy wax bu ko kenn leeral, lii la ñuy wax ñun nañ ci noppi. Waxu kufr gi lu Yàlla wax yow nga ñëw teggi ko ne non sa sëriñ Yàlla Iblis bu mu ne dina ko rëbb keroog Maanaam rëbb na ko ba keroog yawmal qiyaama, safara la jëm. Yàlla wax ko ci ay aaya yu leer ni Iblis moom safara la jëm. Mu nekk lu leer naññ, aaya yu dul jeex. Waaye ngeen taxaw ngeen ne am na Iblis, Yàlla boobu mu ne safara la jëm, am na benn xasida boo xam ne bu ko jàngee moom àjjana la jëm, Yàlla da koy jéggal. Xasidaa ngi nii, tarixa mu ngi nii, lii mooy tarixa.
Daana fekk na ko sëñ May Cissé daa fekke jataay boo xam ne sëñ bi da cee wax booba nee na dañuy jàng xasida, astafurlah, nee na boobu dañoo julli ba sëlmal, sëñ bi ubbi buntu bu ndaw bi, mooy fenêtre bu ndaw bi, bi mu daa waxee gaañ yi. Xam nga fi muy taxaw di julli ak gaañ yi fi ñuy taxaw daa am lu dox seen diggante. Sëñ bi ubbi buntu bi bëgg a wax ak ñoom, am naar bu xam ne bu sëñ bi tàmbalee wax, wax ji mën naa gudd, mu daal di ko mbokk.
Bu ñu bëggee far rek, il faut ñu indi naar. Saa ñu bëggee màggal sëñ, seetlu leen, saa ñu bëggee ngandal sëriñ bi rek, naar bi moom il faut mu ñëw. Waaw, ñoom naar bi la ñuy indi teg pour seen kàcc yi gën a mën a nice quoi. Parce que ñoom naar la ñuy concurrence, ñoom dañoo jàpp ni ñoom bu ñu waxee naar rek mooy affaire bi day daanu, parce que yow après lay jaaxal quoi. Yow miy déglu, bu nee naar bi daa jommi ci sëriñ bi rek, yow nga est-ce que sëriñ bi du nit? Waaw, ñoom naar yi ñooy seen rival quoi. Moo tax à chaque fois bu ñu bëggee fen wi rafet rek, bu ñu bëggee fen wi nice, nga mun ko gaaw a accepter rek, faa ñu indi naar bi teg. Seen wareel seen fenkat yëpp, il faut ñu indi naar. Sëñ ba mu dajeeg naar bi, sëñ ba ko naar bi nee nangam, ba mu nee naar bi nangam, naar bi moom il faut mu ñëw. Waaw, parce que naar bi mooy gën a niceal affaire yi quoi. Bu wax la naar bi dafa jébbalu ci sëriñ bi, dafa jommi ci sëriñ bi. Waaw, naar baa ngi taxaw, parce que xam nañ naar ak jàng, xam nañ naar, xam nañ naar ak jàng. Waaye déglu rek lu muy wax. Nee na naar bu ci wetam, déglu lu muy wax ci naar bi.
Sëñ bi ubbi bunt bi bëgg a wax ak ñoom, am naar bu xam ne bu sëñ bi tàmbalee wax, wax ji mën naa gudd, mu daal ne ko mbokki Makka ak Madina ngi lay nuyu. Loolu sëñ bi war nañ cee roy sëñ Tuubaa. Gis nga sëñ bi lu muy bëgg a def, boo tuddee Rasulullah mu bàyyi loolu.
Léegi naar bi Màkk la jóge de, naar bi Màkk la jóge, naar bi daa ñëw de sëñ bi, waa Màkk ak Madina ñu ngi lay nuyu. Maanaam naar bi sëñ bi da koo jobal ba daa jógee Màkk moom ak Madina ñëw Tuubaa moom ngir sëriñ bi. Déglu rek.
Ñëw ci yow. Ñu ni fi ne waroon nañoo fexe ba buñ tuddee sëñ Tuubaa suñuy yitte jeex. Waaw, fi ne suñuy yitte jeex. Sëñ Tuubaa gis nga bi mu ubbee bay bëgg a wax, mu ne ko mbokki Makka ak Madina, sëñ bi daa bàyyi lépp jëm ci moom. Fi mu ne daa tàmbalee wax ak moom. Bi mu tàmbalee wax ak moom, naar bi daal di bàkku ne ko fii lu dara nekku fi, lu baax lépp a ngi foofa. Waaye sëñ bi daal ne ana Ibra Fall, Ibra Fall, Ibra Fall boobu ci jàngat sëñ Tuubaa yi la woon.
Naar bi ne ko fii dara newu fi. Déglu leen de, balaa déglu muy harmoniser fenam bi quoi. Nee na naar bi ne ko fii de dara newu fi, lépp a ngi Makka ak Madina. Te day fen, amul naar, amul dara, day fen, ay inventé la rek. Mais nee na naar bi dafa ñëw quoi, ne ko fii dara newu fi, lépp ay Makka ak Madina. Léegi sëñ bi ne ah, ana Ibra Fall? Déglu leen.
Fall ak Buuna Fall ak sëñ Mahmoud Fall ay jàngkat lañ woon. Sëñ Mbay Cissé nee na sëñ bi ne ana Ibra Fall, am ñu jóg. Nee na ci ñetteelu yoon bi moom sëñ Mbay Cissé jóg na sax fi mu taxaw, ñu bari ci mbooloo mi jóg nañ, waaye nee na xam na ne am na lu sëñ bi bëgg a wax te bu may topp rek ñuy jël sama place. Nee na waaye bi mu jógee lañ seen Ibra Fall muy ñëw. Bi muy ñëw nee na dafa gàccoo ak kaala ci ay mbagam. Loolu li may tegtal mooy kon daanañ kaalawoo ci kanam sëñ bi. Nee na bi ñëwee sëñ bi ne ko Ibra Fall iqra waskurullaha fi ay.
Non, c'est pas possible. Léegi vidéo bi lu mu la bëgg wax mooy Ibra Fall bi nga xam ne daawul julli, daawul woor. Ibra Fall bi moo ñëw daal di jaaxal naar bi nga xam ne moom moo jógee Makka ak Madina moom. Ibra Fall bi nga xam ne étiquette am, bu ñuy wax étiquette am, étiquette murit lu ñu koy étiqueté mooy kéefër. Maanaam tagg bu gën a màgg ci Ibra Fall, tagg bu gën a rëy ci Ibra Fall mooy daawul julli, daawul woor. Yéefar quoi. Ñoom ci ñoom lu ñu wax, ñoom lu ñu wax, ñoom ñoo ne Ibra Fall du julli, du woor. Bu dee noonu la demee, du jullit, yéefar la. Bu dee ñoom nañ ko waxee noonu la demee, du jullit, yéefar la. Léegi Ibra Fall boobu nga xam ne du jullit, Ibra Fall boobu moo mujj moom ñëw jaaxal naar bi, koo xam ne carte d'identité mooy lan? Mooy daawul julli, daawul woor. Moo mujj ñëw moom jaaxal naar bi quoi.
Gis ngeen nee na Sëñ Tuubaa moom la woon ne ko Ibra Fall kaay jàngal. Vidéo bi ñaari xaaj la, benn partie bi la kii. Samba, yaa ngi fi? Ah Samba.
Naam.
Waaw, genre yi laa soxla nag, dégg nga, bii des na beneen, ñaar la, genre yi nag laa soxla. Maanaam yoonu murit mu ngi nii, yoonu nettali la, du alxuraan du sunna, nettali rek. Ñoom naar bi nag faaw mu ñëw, naar bi moom bul sonn, parce que naar bi mu ñoom faaw ñu jàpp naar bi yenu ba ci kaw. Mal alpha bul kii commentaire yi day kii quoi, boo koy répété, envoyé le cœur quoi, cœur vert. Mbokk yi, tapatale yéen a ngi seetaan, tapate woon ñoom del xool Gana Messere bu waxee day tudd naar, Saliou kii bu waxee day tudd naar, ku wax day tudd naar. Ñoom murit bu ñu bëggee ngandal sëriñ bi rek, bu ñu bëggee valoriser fen bi, il faut naar bi ñëw, parce que naar bi mooy tax fen bi gën a am goût quoi. Sans naar bi goût bi day xaw a des. Léegi ñu déglu kii, envoyé leen cœur orange ngeen toppate waaye jàpp leen ci.
Yaa ngi toog keroog Sëñ Tuubaa dafa wax ni.